Fass Kàkkatar.
Combat bi bu mu taxee ba léegi mu ngi ci ruqam, xamuñu ci lu mu nekk, presse bi sax mënuñu cee jot. Mu mel ne mu ngi ci préparation bu sérieux, mu ngi ci concentration bu sérieux. Boo ko doon wax en face mu toll mu ngi jàkkaarloo yow, lan nga ko
Mu amul ko, loolu moom la concerné.
Yow am nga loo ko wax ndax combat moo leen.
Waa, xaaral ma ñëw, moo amul ko, loolu moom la concerné. Mu laaxatu ak mu feeñ, moom la concerné. Man dama am ak promoteur bi contrat. Contrat mooy bu ma promoteur bi woowee ne ma presse sangam dina fa ñëw, du ma def lu ne ko waaw, rempli sama contrat, parce que lamb ji bu leen tëggee ñaari mbër pour lamb dem empereur, foog ñaari mbër yi génn di wax lamb dem empereur, lamb ji mun dox mu neex. Parce que fu mu toll nii suñu lamb moo xam jaayal suñu bopp. Moom na làqatu fu ko neex, jour géew ba si kàttanu Yàlla dina simee ko xaa ñu taxaw wala moom kon dara muy daw.
Jaajëf Cobra, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Cobra, benn yoon laa ko am interview mu suñu signature ba fële ci arène nationale. Mu ne derby Fass Pikine ba tey fa lay taxaw. Yéen waa Fass xam ngeen Pikine ndax yàgg ngeen a jàmmaarloo ci ay bis te daawu leen ca neexoo.
Non, loolu du derby. Xam nga derby mooy lan? Ay combat yu choc, combat mais combat choc, loolu mooy derby. Mais yii ay réveil musculaire la, ñii du sumay adversaire. Sa waay, déggoo ma de.
Cobra am na fu mu jaar de.
Ak fu mu mënti jaar si àdduna, man lamb dafa soxla. Je m'entraîne matin, midi, soir. Amul mooy bàyyi xel ci combat wala tuuti soir wala bi génne si biir wala muy des combat incha Allah. Loolu dégg nga.
Mais ni ma la dégg ngay wax, boo ko yóbbaalee ca làmb ja ba doo am lu la métti.
Chaque combat ni lay waxee, incha Allah, chaque combat ni lay bëri si kàttu Yàlla baax na, parce que lu ma liggéey la, lu ma gëm la, lu ma la samay mbokk la. Lamb xale koy def te lamb gi dama ko fonk bu baax a baax a baax. Te incha Allah bu ñu jógee stade ba simee ko, nga xam ne Serigne Ndiaye fonk na lamb gi. Moom taxul sax muy liggéey, billaay walaay, taxul sax muy sonn ci lamb.
Ñaata séance nga doon entraîné par jour ak combat bi, ñaata yan dëkk nga ci dem, ñaata nga ci def ci mystique, boo ko doon xayma ci xaalis?
Man lamb laay def. Maa ngi sant samay mbokk bu baax a baax a baax, ama seen fay. Su ma yaay gërëm, di sant waa Gambie bu baax a baax a baax. Xam nga sama papa Riyad Aziz, maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant. Sama papa Cheikh Soumou, waa Kolda yi, xam nga waa Casamance yi, sama mbokk séeréer yi, waa Thiarane, waa Thiarane, waa Niodior, xam nga Bassoul, Bassar, waa Ndiakhate nag maa ngi nuyu bu baax waa Ndiakhate, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen taxaw si combat bi. Maa ngi benn message nag, Bamba Fall mooy maire Médina. Gis nga mbooloo mi lu mu bëri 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 yëpp, moom la ñuy xaar, moo wàccee mbooloo mi. Gars yi dañuy soxla ay billet, soxla ay car pour dugg stade dem supporter ma. Moom mooy maire Médina. Gars yi dañuy dem uti ndam, te yaakaar naa maire Médina dara ñor ko lu ndam moo ko ñor. Ñun dañuy dem reyante pour indi ndam Médina, yaakaar nañu indi ndam Médina. Macha Allah, nañu say dama wax sax.
Bismillah.
Nañu dimbali te Yàlla tax, dafa ñu ay bolok ak ay billet jëmmi Serigne Touba Mbacke, gars yi mu dem. Cheikh Ba ñu ngay woo si combat bi, xam nga suñu papa Sidi Samb, macha Allah, Sidi Samb ay sérieux, mention spéciale. Wax dëgg Yàlla nag boo leen ñu si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Gars yi, gars yi, gars yi, gars yi, gars yi, ñaara dal rek, xool ñaara dal gars yi ñëpp. La maire Bamba Fall, la maire Bamba Fall, samay combat di si war a jàpp ba samay supporter xam ne jàpp na si à 400%. Ñëwagul ba léegi. Samay combat lu si jàppee, c'est pas normal du tout. Comprendre nga? Bi nekk ba si mooy suñu quatrième grand combat. Te Médina lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, am ay titre foncier, am lépp. Donc mbër Médina buy génn fii di bëri ji yu di ndam, da nga koy jàppale moom ndam. Rafetul man mbër mu dëkk Médina, juddoo Médina, di jënd sama bopp ay bologu ticket. Naa ngi suul ñu si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag ki nga xam ne nii mooy Cheikh Ba, di ko sant bu baax, di ko ñaanal jàmm. Su mbaax Sidi Sam maa ngi koy woo, Serigne maa ngi koy woo. Di nuyu sama mbokk marieur yi nag, papa yi, bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Sama mafia bi nag, sama pak la mbay, maa ngi nuyu baax sama boy mafia bi. Saa yu may dem entraînement ñooy ànd ak man di dafa man mafia bandi xale yu ndaw yi lii bi xam nga ñu soo bu baax.
Ban mafia nga yor yow? Mafia ban?
Dinaa la benn message nag, xam nga boobu léegi tam ñu ngi wax, mais muy si wax. Xam nga Bébé Diène suñu frère la, yaa ngi ko naan boobu léegi ay at ñu nekk si ay jafe-jafe, dafa risque parce que boo see làmb ji gagne-pain la. Malgré def na erreur, deful erreur, ñu ne koy ñaanal jàmm, ñu ñaanal jàmm salaam fu mu nekk ne mu génn fa ñëwaat suñu, parce que maintenant soxla na ko, xam nga gars yi soxla na ko, autorité maintenant ñu jàpp si bu baax, mu génn ñëwaat si jàmm salaam. Maa ngi nuyu presse tam bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di nuyu sama géwél yi, waa koñ nag, maa ngi nuyu bu baax waa maintenant, di jégalu bu baax a baax a baax. Kii nag wax dëgg Yàlla, kii Jabel Cuun, ñi gaañ sama ginnaaw bëri na trop, parce que bu may gaañ dafa fekk ma nekk voyage, maa ngi Gambie, mais dama sonn samay combat bu baax a baax a baax a baax, ak lépp moo ko doon def. Suma grand naati ma koy jàll bu baax, képp gaañ sama ginnaaw maa ngi koy jàll bu baax, ak waa kër Galo yi maa ngi jàll bu baax, suma kilifa boobu ñaar dafa gaañ. Waa guddee mi nag, waa guddee mi maa ngi nuyu bu baax a baax, waa sàkku seen ñaan baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Yaa ngi jëf gars yi. Rendez-vous dimanche le 13, dimanche heure bi incha Allah rabi. Dóor mu wàcc, jàpp faxas sànni.